Xoolal, xool ko ak tubéyam bi.
Waaw, lu mu def nag, Pape Sidi? Kii lu mu def?
Boy bi rap rek moo nekk ci bopp bi, rap matin, midi, soir.
Loolu kay baax na. Léegi yow loo ko wax?
Mais nee naa ko rap bi dafa saturé.
Ah, rap bi daa saturé. Ah, doo mënee looy def rek nga jénn si loolu kase. Léegi yow lan mooy sa question?
Loolu mooy sama question. Léegi nooy def ba génn ci yow? Kab, yow laa waxal yow.
Kabe, wane sa bopp mu xam nga de na Pape Sidi dafa bëri wax, wane sa bopp.
Yeah, ñoom ñëppay képp de Pape Sidi. Sama mixtape moo dak sa bëm. Dañ foogoon kap du aksi fils kap ñëwaat ni ser set biir Manchester. Emala kap dëkk KMF pour sénégalais yéenay kaana ngeen. Bés boo doxeek samay choose di nga def voyage bu tar fi ma Jaara teng. Damay dem par force ni ko papaam yónni boutique. Ni to man ngeen bro, dama laaj Pedro ni ko ndax man yor na ma jiis. Impossible mooy bombe si ëttu maa tay doo dégg sa ri. Faruma kenn pour guerre bi ma win doonatul biti bi mais LGBTQ sama propre couple moo ma def.
Pape Sidi, booy bi bett na la de. Booy bi mën na rap, mën na rap trop.
Chettt, bu ñu ego trippé ba pare moom nga ni ñoo dàqarab.
Mënti doon sa king koñ tim kap di nga flex. Dam ñëw pour tekki ren di jéggi ngeen di dee liggéeyu meer bi moo ma push. Képp ku génne ren ji maa la dàkk projet ku ko weddi maa da fuck dama tànk.
Ay, wax leen Pape Sidi mu bàyyi booy bi, booy bi dafa mën a rap. Gars yi, wax leen si waay.
Pape Sidi, bàyyil booy bi nag, booy bi mën rap.
Kabe, waaw kay nag, waxal la moom le 18 décembre loo war a def.
Yeah, ok, Pape Sidi.
Waaw.
Xoolal, jaru wax bi bëri quoi.
Ah.
Nañ xaar le 18 décembre incha Allah, bu boobaa lépp dina leer.
Dégg nga lu mu wax, lëndëm kaw ba si suuf.
Lëndëm si kaw ba si suuf. Une mixtape pour le 18 décembre, ah, loolu nga wax.
Waaw, loolu la wax kay.
Waaw, eh, bul fàtte yaa fi joxe dat nag ba boobu.
Sidi, waaw, ba boobu, ba boobu. Xam naa moom kap dina la rusloo moom ba boobu.
Yow di nga xam ne maa mun topp action yow. Dama lay topp ba si biir.